Te gis ci bopp, xam nga fu muy commencé. Gis ci bopp mooy nit ñi lañ sàccoon ñu indiwaat ko. Te kenn ku nekk la nga jëloon, ñu xam ne yow yaa ko jël. Xam nga gouvernement.
Mais nii gisaguñu ku ñu ne sàcc nga andiwaatal, gisaguñ ko, tegaguñ ci bët.
Mais waaw, très bien, ñëw nga foofu. Waaw, wuy ma, très bien, ñëw nga foofu. Xam nga lu tax? Parce que réew mi dafa am nu muy doxee. Tey duñu jël bu yàgg ba tey jël Californie rek ne sàcc la rek, kaay jëlal tey ñu dugal ci kaso bi après. Non, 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 non. Gis nga tey Lat Diop li ko dal, xam nga dafa am ak problème nit rek.
Waaw.
Gis nga ñoom li ñu def, premièrement li ñu def, ñoo ñëw jël saisir ko, woo ko, yóbbuwaat ko, bàyyi ko mu ñibbiwaat. Amuñu problème, ñu continuer def seen investigation. Bi ñu demee ba am lu leen leer, teg ci table bi, ñu jël ko ne ko ñu teg kaay téye. Buñ paree li ñu def, dañoo dem saisir li nga xam ne ni moom la ñu war a saisir pour ëllëg buñ ko condamné ba def. Attends, attends, attends. Buñ ko condamné, suñ ko condamné, ñu jël ca la mu yor jox ko lañ tolloo. Buñ paree ñu jox ko la ci des. Bu fekkee ne lañ fii lépp amul leen lu ci dëgg, ñu joxaat ko léppam mu dem. Loolu mooy dëgg. Gis nga réew boo ci nekkee, Californie, dañuy waxante dëgg. Naafeq bi dafa bari. Naafeq bi xam fan la bari mooy ci ñun. Surtout man nag su ma gisee yenn jeunes yi ñu toog jàkkaarloog xam liy dëgg, xam li leen di jaaxal. Suñ da ngay gis koo xamee ne da ngay toog ne Mouhamed na nga def saa yaay yaa ngi ci jàmm, Mouhamed man de sa waay aw ma doo ma may 100 000, doo ma may 50 000, nga may ko. Suba nga xëy ko mu jël benn t-shirt tey benn opposition boo xam ne Amadou Ba nga xam ne lekk na suñu xaalis bi yëpp, nga jékki-jékki mu toog ko di fekk naan ni day voter Amadou Ba. Mais ça dama lay wax, man boo ma wooyee, premièrement damay désabonné ci yow, troisièmement xam ne amoo benn njariñ, yow demoo fenn. Parce que réew mi boo ko gisee ni muy doxee, man politique mosuma koo bëgg, mais Ousmane Sonko dafa, c'est-à-dire buy wax, nit ki buy wax da nga koy xam ne li muy wax dëgg la, nga teg ko, nga xool ay vidéo am, xool la muy doxee ak nit ki ni muy doxee. Mais yéen ñu ci bëri ci ñun amatuñu benn, c'est-à-dire dematuñ fenn daal, dematuñ fenn, parce que bu ñuy wax duñ xalaat, xam nga def sax la ñuy def. Tey gis naa, man gis naa tey yow nga am koo publier, ma seetaan sa vidéo, koo xam ne da nga ne dafa bëgg doon député, mais man kooku xaw ma ko. Est-ce que ñeme naa te parti social la bokk? Est-ce que man ñeme naa kooku wax ko dara? Ñemewuma ko. Xam lu tax? Parce que dafa am droit bëgg doon député. Yow mi ko xam, yow yaa ko mën a vote defal ba mu voté ko, parce que wóolu nga ko. Ñun ñu wóolu nag, ñun muy ñëw waa Pastef ñi nga xam ne wóolu nañ leen te ñu gis li ñu dëgg def, ku mel ni Guy Marius Sagna barki dem li mu def assemblée nationale, amul kenn ku ko def. Parce que assemblée nationale bi ñu fa duggee, gis ñëpp di yuuxu, waa Pastef di yuuxu niin, daf na leen hey, man la ma doon bañ démb laay bañ tey. Du waa tey bu leen waa APR wala keneen di ko def nii leen koy waxal. Kon yéen li ngeen nekkee nekku ci yoon. Ndax Mbaye Ndiaye mi fi nekkoon keroog bi mu ko defee, dañ koo jël génnee ko ci biti. Boobaa xam nga xoolu ñun dafa wax liy dëgg. Ñun nag noonu la ñuy doxee. Ousmane Sonko tey li mu wax dëgg la. Tey képp koo xam ne ni gis nañ ko mu bokk ci gouvernement mu sàcc, dañ koy jël. Ñoom démb la ñu waxoon, démb waxoon nañ ne xoolal kii di wax Yérim Seck mën a fen, wax na fi benn wax, nee na woon da daaw dafa waxoon ne ñii ñëpp ay sàcc lañ, ñoom Macky Sall ay sàcc lañ. Démb lu mu wax, démb dafa changé version. Kon nga xam ne ni Bougane Gueye lu mu waxoon démb, nee na APR dañuy sàcc, Macky Sall day sàcc. Démb lu mu waxaat, moo tax nit ñi dañuy fen te naafeq bi moo bari.
Léegi déglu naa la, déglu naa la boobu ba léegi, mun nga ma may?
Maa ngi déglu, waaw.
Ci affaire Lat Diop bi nga ma njëkk a interpellé, foofu laay la tontu. Lat Diop, Cour des comptes épinglé wu ko, gisuñu ñu ne Cour des comptes moo topp Lat Diop benn. Non, xaaral rek.
Waxuma loolu de, waxuma loolu de, bul ma wax loolu, waxuma loolu.
Non, xaaral. Non, da nga ne Lat Diop mu ngi noonu, téye nañ ko après bu ñu saisir ay bien ba ngay wax.
Non, dafa am kenn ku ko porte plainte.
Mais bi ngay wax dama ne nii may ma Borom dëgg na jooy dëgg.
Waaw, maa ngi déglu. Mais wax loo ma lu ma wax loo.
Non, xaaral tuuti rek, boo ma dégloo ñii di seetaan dinañ comprendre.
Ok.
Dam la ne Lat Diop liñ ko jàppee nii, ñëpp xam nañ ne Singili la tudd, Singili. Xam nga lu tax? Lat Diop, il était ministre des sports. Lat Diop était DG de la LONASE. Tey jii bu doon dafa sàcc xaalisu LONASE wala xaalis ministre des sports, am na ñi nga xamante ni ñoo doon def audit yi, ñooñu ñooy génne këyit wane ne que Lat Diop épinglé nañ ko ba mu jiitee ministre des sports.
Lat Diop kenn épinglé. Non, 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 yow nag, non, Kaliphone, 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 wax dëgg yàlla man.
Mais bu ma daanelee.
wax dëgg yàlla Kaliphone, Non, Kaliphone, non, non, Kaliphone, xam nga man lan moo ma neex.
Léegi boo paree ma wax, amul problème.
Kaliphone, xam nga lan moo ma neex? Kaliphone, li ma neex mooy nit koo xamee ne buy wax day wax lu ñu ko wax loo. C'est-à-dire man dama ne waxuma épinglé nañ ko, dama ne Kalif ki nga xam ne muy Lat Diop dafa am ku mu amal problème, kookoo ko porte plainte.
Déedéet.
Loolu laa wax.
Mais ku ko porte plainte te gisoo ko taxawu fa, arrête de me dire kooko ko porte plainte. Nit nu muy porte plainte nit te doo ñëw taxaw foofu.
Xanaa nag yow tamit xanaa doo lire.
Mohamed, boo ma mayoon, s'il te plaît, man dinaa wax te sénégalais dinañ comprendre.
Léegi nag non, yow nag man yaakaar moom, mais da nga jaxas xel de.
Non, mais yow. dama la
Non, Kaliphone, da nga jaxas xel parfois booy wax. Te maa ngi lay déglu.
Léegi man mën naa la bàyyi nga wax. Boo paree ne ma kali waxal léegi.
Maa lay déglu. Léegi maa lay déglu. Non, man ma damay nopp ma déglu, mais après ma déglu, maa lay déglu.
Merci. Ok, merci. Bi ngay wax dam la déglu, dam la ni Lat Diop, il était ministre des Sports. Lat Diop était directeur de la LONASE. Tey jii ñëpp xam nañ ne que am nañ nga xam ne ñooy ay Cour des comptes ak ay IGE, ñooy saytu ministre bi yoroon benn béréb, lan la fa def, est-ce que dafa njumlang, waaw wala déet. Bu ñu ñëwoon andi kayit ne ministre des Sports de Lat Diop ba mu ko jiitee 1 milliard wala 2 milliards gisuñu ko, Lat Diop ñëwal leeral, ñu xam ne Lat Diop dañ ko convoqué pour mu ñëw leeral. Bu ñu nee LONASE, Lat Diop sàcc na fa tant de temps de temps, audit bee ko feeñal, fii la xareek nagi jaar, ñu wax ne que audit bee woo Lat Diop. Mais Lat Diop audit woowu ko, ministre de la Justice woowu ko. Lat Diop dañ ko convoqué dik, ñu jékki-jékki di ko laaj ne ko am na ku la ne daf la doon jox xaalis di la ger. Mais tey jii ku lay jox ak yow mii di jël, bu yoon di jàpp day jàpp ñaari nit yëpp. Dañu wante dëgg, parce que dañoo ne corruption, corruption, y a un corrupteur et que ñu corrompre. Non, xaaral rek, xaaral rek, xaaral, xaaral, je termine, am nga droit pour wax. Dam la ni Lat Diop, bu ñu nee dafa am ku ko porter plainte, kan moo ko porter plainte? Qui a porté plainte Lat Diop? Bu dee kooku dafa porter plainte Lat Diop, di nga gis kooku ay avocat am ñëw.
Tapé leen Google, tapé leen Google.
Amul.
Tapé leen Google, tapé leen Google léegi.
Non, non, amul ku porter plainte Lat Diop.
Nañ tapé leen Google.
Ñoom dañoo sukkandiku, attends, je termine s'il te plaît. Ñoom dañoo sukkandiku, jékki-jékki ñëw ne am na benn waaye bu leen informé que moom moo doon ñëw di jox Lat Diop ay pot de vin, mooy fi nga xamante ni Lat Diop daf ko doon yombal ay marché. Mais kooku andiwul ay preuve. Nit mën na ñëw rek ne Kaliphone dama ko doon jox ay pot de vin, fekk dafa singali Kaliphone. Mais kooku dafa waroon porter plainte, kooku porté wul plainte. Mais bu doon joxe pot de vin, kooku waroon na mën a ñëw toog, Lat Diop toog, ñu def leen face to face, mu ne Lat Diop lii ma la jox, kenn Lat Diop ne kañ nga ma jox. Mais kooku dafa dem ne Lat Diop am na kër France, Lat Diop dama ko doon jox ay pot de vin, ainsi de suite, ainsi de suite. Ñu jàpp Lat Diop rek tëxëñ dem tëj, ne dañuy tëj ay compte bancaire am. Mais léegi tey ministère des Sports bu Lat Diop doon jiite, ana ban sàcc la fa def? LONASE bi la doon jiite, ana ban sàcc la fa def?
Loolu ñëwagul de, loolu ñëwagul de, loolu ñëwagul.
War a contrôler loolu.
Mais loolu ñëwagul.
Mais loolu ñëwagul, dañu bàyyi ba loolu ñëw, ñu audité ku nekk sàcc nga.
Mais
Mais jékki-jékki rek na non, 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 non.
Mais lii dafa, wuy ma, wuy ma, wuy ma, lii dafa mel ni, wuy ma, lii xam kaay ma wax la léegi, dama lay wax, lii dafa mel ni ma wax la benn affaire. Dafa mel ni tey ñu ne Kaliphone am na problème ak Mohamed. Problème bi Mohamed ma am, Mohamed porte na ko plainte. Léegi Mohamed, comme que Pastef la bokk, Kaliphone fee la feneen la bokk, léegi nag singali la du noonu de. C'est-à-dire dama lay waxal li am mooy ki porte plainte bokkut ak dara, wax na li muy wax.
Porte plainte moo amut nag, sëñ bi. Y a personne qui a porté plainte. Mais kan moo Taxawu Sénégal def point de presse waaye la avocat taxaw ne man sama client porte na plainte la Diop? Plainte amul. Dafa am benn waay bu yoole. Non Mouhamed, qu'on se dise la vérité, plainte amul. Dafa am benn waay bu ne lanceur d'alerte la, dafa alerté ne nguur du Sénégal, Lat Diop de dama ko doon jox alal, Lat Diop de am na kër France. Ñu xëcc Lat Diop rek ne ko sa kër gi France. Lat Diop ne man aw ma kër France. Ñu ne kii nee na daan na la jox milliard patati pata. Ñu ne ko kii na andi document yi koy firnde, wala ngeen woowal ma kii mu ñëw, ma toog mu wax ma kañ la ma jox xaalis. C'est juste loolu mooy singali. C'est parce que Lat Diop dafi doon toog naan Sonko dinañ la tëj, Sonko doo wax, patati patata, après.
Loolu bokkut ak. Ñu xoolal, wuy ma, maître El Hadj, maître, wuy ma, wuy ma, gis nga, wuy ma, Kaliphone,
Sniper bii ñu jàpp. Sniper bañ ko jàppee mooy garde corps bi. Ñëpp dégg nañ ñu doon wax, ñu ne sniper moo rey gendarme yooyu, sniper dañ ko convoqué. Mais y en a rien à voir. Sniper luñ ko laaj ay passeport diplomatique ak kër logement. Passeport diplomatique ku tax mu am ko mooy Mimi Touré. Logement bi mu am, ñoom Mimi Touré ñoo ko jox, parce que il était garde corps du premier ministre, il était garde corps du président de la République. Ñu naan woy da nga def abus de kii xaw ma lan, parce que liñ la ne loolu ngay liggéey, liggéey loolu. Mais kan moo defar passeport diplomatique bi? Kooku moo ko defar. Nañ wax kooku ñu jàpp kooku.
Léegi loolu état boobu.
Arrêté bu dee ba ngeen liggéey dëkk bi, du nii ngeen di liggéey dëkk bi.
Wuy ma, Kaliphone, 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 man bëgg naa nit koo xamee ni saa yuy wax day wax loo xamee ni c'est cohérent.
Lu leer laa la wax, lu cohérent. Li ma la wax ni doo ko dindi.
Wuy ma, wuy ma.
Li ma la wax ni doo ko dindi.
Wuy ma, Lat Diop, Lat Diop a été auditionné en juillet dernier dans l'affaire de la supposée valise d'1 milliard de francs CFA.
C'était faux.
Aurait confié, attends, qu'il aurait confié à Ibou Dieng, directeur général de la Guédiawaye Football Club, durant ces événements politiques violents. Donc, tu vois, c'est juste qu'il y a quelqu'un qui l'a, c'est-à-dire c'est quelque chose que ñoom ñëpp xam nañ ko. Donc li am solo mooy bokkut ak dara état.
Léegi li nga liir léegi, li nga liir léegi, li nga liir léegi, moom lañ ko wooyoon brigade bu Kër Massar. Non, xaaral rek, liiral ma ko, liiraatal Sénégalais yi déglu, liir ko s'il te plaît. Liir ko. Non, liir ko nii nii mënuñu gis nii nii, on voit pas.
Oui ma.
Non, dama ni.
Dafa yomb, dafa yomb, c'est-à-dire dafa yomb. Nañ dem Google.
Liiral, liiral article bi.
Non, nañ dem Google ñu tapé. Buñ tapé.
Non, yow koy liir ko, liir ko pour ñun.
Non, jaru ko.
Non, léegi mën nga ma may, comme lire nga ba pare, léegi mën nga ma may ma wax la.
Waaw, maa ngi dégg, wax, waxal.
Lat Diop dañoo toog benn jour ñu woo ko gendarmerie Kër Massar. Ñëpp dégg ne Lat Diop dañ ko woo, dañ ko woo. Lat Diop dem da wuyu ji. Ñu ne ko Lat Diop, benn waay de moo ñëw mu ne yow danga ko dénkoon xaalisu 1 milliard jamono événement bi. Mais Lat Diop ne ko bu ma ko dénkee xaalisu 1 milliard, na génnee xaalis boobu ma ko dénk, na ko génnee. Après c'est la Lat Diop ñibbi këram, ñu ne waa jooju ana les informations wala ana les preuves yi wane que, parce que waa ji dafa ne Lat Diop de daf ma bëggoon dénk
Fësal bi information jëm ci ancien ministre des sports bi di Lat Diop. Ñoom nag daan nañuy daal di xamle kookee di Lat Diop daan nañ koy daal di arrêté niki tey ci suba gi foofee nag ca AIBD. Moom Lat Diop moomee nag nekk ancien ministre des sports nag la ñu daal di xamle ay booru 7 heures du matin rek lañ ko daal di arrêté.
Bi AIBD bi la, AIBD bi la, bi bokkut ak sax AIBD bi, AIBD bi la. Bi ma bëgg.
Xam nga ne lii yëpp du yoon. Munoo tere nit ki génn dëkk bi te justice tere wu ko mu génn dëkk bi. Lii yëpp day wane
Ah, ok, c'est bien. C'est bien.
Non, Non, dañuy waxtaan.
C'est bien. Non, non, non. Donc c'est bien. Là, donc on peut dire que Ousmane Sonko, quand
Question, xaaral tuuti, waa xaaral tuuti.
Waaw, J'écoute, j'écoute, j'écoute.
xaaral. Mais moo boo waxee da ngay boole ñaari boor yu bokkul. Man je sais que Mohamed, peut-être yow doo suivre actualité Sénégal.
Ah ouais.
Ousmane Sonko, waa xaaral tuuti. Ousmane Sonko dafa amoon problème ak Adji Sarr ba ko juge bi woowee si la ñu téye passeport am ne ko dañ lay tere génn réew mi parce que da nga am problème ak justice.
Ah, mais pas génn këram, mais pas génn këram.
Waaw, non, déglu ma la wax, déglu ma la, xaaral tuuti rek, da nga may déglu. Juge bi moo téye passeport am ne ko dam la tere nga génn réew mi ba ñu ubbi enquête xool problème bi lu xew. Lat Diop, attends, waaw, xaaral tuuti. Lat Diop amul benn juge bu ko woo ne ko sa passeport andi ko. Da
Dama ne waxuma yow li ngay wax, li ngay wax, la ngay wax ak la may wax, la ngay wax.
xaaral tuuti, nit ñi Sëñ bi Mohamed, nit ñi dinañu déglu, ñii di déglu dofuñu, nit ñi comprendre nañu.
Léegi ma noppi, léegi ma noppi nga wax.
Waaw, may ma ma wax.
Nga bàyyi ma wax.
Waaw.
Waaw, ok, vas-y.
Merci. Réew bu am justice, nit bu demee aéroport di voyage yi, policiers yi bu ñu ñëwee ñu ne ko yow dañ la tere voyage yi, dañ lay génneel kayit ne monsieur le juge sangam moo ne nañ la tere voyage yi parce que dafa am dossier boo xamante ni dañ la siy enquête. Yaa ngi dégg? Mais munoo xëy un bon jour nga dem aéroport pour génn réew mi, police ne la dañ la tere génn réew mi. Kan moo ma tere génn réew mi? Autorité bi ma ko sant. Autorité bi amul droit boobu. Nit pour ñu tere la génn réew mi day fekk nga nekk contrôle judiciaire. Te loolu ku lay jox contrôle judiciaire du ministre de l'intérieur, du premier ministre, du président de la république, du douanier, du gendarme, c'est les juges, c'est les magistrats. Magistrat mooy juge, kooku moo la mën a tere génn. Ministre de l'intérieur mënu la tere génn bi parce que citoyen lambda la comme yow. Ministre bi mënu la tere génn réew mi parce que citoyen lambda la comme yow. Mais kii nga xam ne mooy juge, kooku moo am droit téye sa passeport ne la dama lay tere génn réew mi parce que am na loo xam ne dama la si nar a juge te bu ma la soxlaa pour nga ñëw wuy si ma, peut-être du ma la gis. Loolu moo tax ñu ne kii dañ ko tere génn réew mi, kii dañ ko tere génn réew mi, contrôle judiciaire la nekk. Ousmane Sonko bañ ko teree génn réew mi parce que dafa amoon problème ak Adji Sarr, ñu nangu passeport am. Pape Alé Niang bañ ko teree génn réew mi parce que bañ koy juger ba mu waxoon affaire arme yeeg yu kenn xamul, ñu ne ko da nga ñëw contrôle judiciaire boobu, juge moo ko convoqué jël passeport am. Chaque fin du mois da ngay dem si monsieur le juge nga wane ne que monsieur le juge, je suis là. Mais ñoom Lat Diop ak ñeneen ak ñeneen, amul benn juge bu leen interpellé pour ne leen que yéen aaye naa leen génn réew mi. Bu doon juge ñëw na ne aaye naa leen génn réew mi, ku taxaw aéroport yaa tooñ sa bopp. Mais amul benn juge bu leen notifié, ministre de l'intérieur notifié wu leen, ministre de la justice notifié wu leen, kenn notifié wu leen. Téye sa valise dem aéroport ñu ne doo génn réew mi, loolu c'est de la dictature. Bu dee dañuy wax te waxtaan wax dëgg te la ñu bañ a am far bañ a am man la Diop du sama dara. Mais bu dëgg la ñuy wax, droit la ñuy wax, defuñu droit, qu'on se dise la vérité, lii dara.
Là maintenant tu peux m'écouter maintenant les gars, tranquille.
Maa ngi lay déglu.
Ok. Attends.
Dëgg.
Maa ngi lay expliquer pour nga xam.
Maa ngi lay déglu.
Gis nga àdduna boo ci nekkee da ngay xool, da ngay gis nga nit ci boppam day cohérent, te cohérent bi bokk na ci man Mohamed ma bañ a doon naafeq, ma may bëgg di wax bañ a jaxase xelu nit ñi, wax lu bokk ak lu bokkut. Gis nga tey Ousmane Sonko, da nga ne tey Ousmane Sonko dafa am benn juge bu ko wax nii, ok, tout ça. Yow aéroport ngay wax. Ousmane Sonko, juge bi muy wax ak moom waxul ak moom ay këram de, moom këram lañ baare këram, ñëpp di gis, ñu baare ko, ñu ne yow, ñu ne ko yow doo génn. Fuñ ko teg fenn ku ko wax.
Am na fu ñu ko teg de.
Bàyyi ma wax.
Non, am na fu ñu ko teg parce que doo doon def trouble à l'ordre public.
Wuy ma sama.
Trouble à l'ordre public.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma, sama waay nga ba ngay wax damaa wuy ma, sama waay nga ba ngay wax damaa noppi ngir Yàlla yonent bi.
Vas-y, dinaa ñëw, vas-y.
Gis nga, wuy ma, xam nga bi muy génn.
Ñëwal.
Amul juge, amul tribunal.
Amul kenn, amul benn juge bu mu bind kayit ne man mii man maa wax ne Ousmane Sonko bu mu génn. Billaahi, ministre boo woo ci télévision, boo ko woowee wax ko, laaj ko ne ko est-ce que diw mën a, day wax déedéet, waxuma dara. Amul benn ministre bu nga ñu ne ko léegi doo génn. Léegi démb waa APR, yow ak ñeneen ñëpp, koo ci woo wax ko li muy défendre, lan lay wax? Day wax ne dëgg la, ñun suñu nekk du ci wax. Ah, tey ñu jàpp ay sàcc, te nañu wax ay présumé sàcc, ñu jàpp leen te wooguñ ci ñëpp, wala ne auditionné. Donc ñi ne leen ñii daal, diw mi ak diw ak diw, Mohamed ak Californie ak diw, wala ñoo génn réew mi. Lu ko waral? Parce que man leer na ma tey Mohamed bu ñu ma bàyyee ma génn, dootuma ñëw. Am na ñenn ñu génn te ñëwaguñ ba léegi de, te am na koo xamee ni sax ñu ngi koy waaj a defal mandat d'arrêt. Donc nag xam nga lan mooy problème bi? Mooy tey bu la juge di soxlaa te mu leer na ma tey ñu ngi jëm ci wàllu enquête, sama waa ji, c'est droit ñoom pour ñuy jël liñ cay dépensé di xëccaat nit ki pour mu ñëw di ko ñu koy xëccaat di ko ay mandat d'arrêt. Saa waay, ñu téel ci réew mi balaa ngaa génn, da ngay leeral, kenn jiiñu la, da ngay leeral, dañ lay leeral ne est-ce que lii dañ la ko joxoon, dénk la ko, dañoo bëgg xam ndax liñ la dénk est-ce que amu lii ak lii na la demee. Nga ñëw wax, buñ xamee ne la ngay wax dëgg la, ñu bàyyi la nga dem. Ñun noonu la ñuy def, duñ dem mi ni Macky Sall buñ ñëwee jàpp la ànd ak diw, ñu jàpp la tëj, diw mi ngi saaga, ñu ànd ak moom. Ñun demuñu noonu, ñun duñ demee noonu. Ñun am na ñoo xam ne dañuy bokk si ñun, boo ko defee loolu te def ñu dugal ci kaso bi. Kon Ousmane Sonko démb lañ ko defoon, yéen ñëpp da ngeen ne dafa jaadu. Léegi nag tey yéen ñëpp da ngeen ne dafa jaadu. Tey ñi def ko nit ne leen bu ñu génn réew mi ndax dañoo sàcc, dañoo sàcc, ñëpp dañoo xam ne dañoo sàcc. Man sax maa ko wax. Ñu ne léegi ngeen ne loolu c'est pas normal. Yow xam nga li ngay wax nii, wax dëgg Yàlla.
Léegi mën naa ñëw. Merci. Mohamed. Ousmane Sonko, bañ ko teree génn réew mi, passeport am la ñu jël parce que dafa am problème ak justice, mooy digganteem ak Adji Sarr. Monsieur le juge te passeport am. May ma tuuti rek. Yow boo ñëwee si problème këram la ñu baare, loolu c'est parce que dañ da doon def trouble à l'ordre public. Mais attends, mais Mohamed, tu m'écoutes s'il te plaît? Ba mu lay ba nga wax léegi dama noppi di la déglu par respect, s'il te plaît.
Maa ngi déglu ba.
Ousmane Sonko da doon taxaw jékki-jékki taal otom, jaar Parcelles, jaar Grand Yoff, andi fa bouchon, nit ñi di ko topp. Taximaan ya du ñu liggéey, borom njaga njaay ya du ñu liggéey, borom tataay ya du ñu liggéey. Loolu trouble à l'ordre public la. Te tey pour ngay def ay marche wala ak lu mu mënti doon, da nga war a dem ci préfet demander autorisation. Mais boobu sabotage la si doon dugal. Te tout le temps bu génnee ay junni ni topp ko, ñuy taal ay lacrymogène, ay nit di si xeex. Pour éviter loolu, ñu ñëw baare buntu këram. Te loolu peut-être préfet mën na si am dugal parce que dafay ne kii bu génnee day def trouble à l'ordre public, nanu baare. Démb rek gis nga opposition bu bees bi, dañu ne woon dañuy manifester fële ca place de l'Obélisque. Préfet signal leen ne amu leen droit manifester. Ñaata auto police lañ fa tegoon? Non, dis-moi, ñaata auto police lañ fa teg? Pourtant loolu ngeen doon xeex, yéen a doon wax ku bëgg marche dañ ko war a bàyyi mu marche.
Defal Yaa ngi jaxase, yaa ngi jaxase.
Waaw, xaaral tuuti, je termine. Non. Mais may ma je termine, mais may ma je termine. Dama ni Macky Sall ba mu fi nekkee, ba ngeen bëggoon marche, dañuy jékki-jékki parfois ñu may leen autorisation, parfois duñ leen may. Buñ leen mayul, préfet moo xam lan moo tax mayuñu leen. Mais da ngeen doon saaga, di toj, di dóor. Pour mën bu ngeen faloo, nit ku bëggati marche waratul tax dem ci préfet. Et pourtant opposition bu bees bi, c'est des cadres, c'est des hommes politiques, ay nit yu digne, mooy tey ay Bougane, mooy tey ay APR et d'autres. Ba ñu bëggee marche, lan la ñu bëgg marche? Pour élection yi mu ñëw mu jaar ci yoon bu leer. Ba ñu demander autorisation, dañ leen ne fi ngeen bëgg def marche bi, BRT bi xaw ma lan ak lan ak lan. Mais jour boobu lan ngeen fa gis? Ay chars de combat lañ teg foofu. Lan ngeen fa gis? Des centaines de policiers. Tey si ansal benn opposant bu demoon taxaw foofu, dañ leen di jàpp, dañ leen di dóor. Mooy yoon, dañ koy teg si dëgg. Police bi fi nekkoon Senghor moo fi nekk Diouf, nekk fi Wade, nekk fi Macky, moo fi nekkaat Sonko. Ku bëgg a marche da ngay dem nga demande ji autorisation. Si ansal suba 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 rek, benn si waa APR jékki-jékki teg otom ne day dox ci biir dëkk bi, nit ñi topp ko woy woy, di nga gis police ñëw gazé leen parce que amuñu autorisation. Moo tax ñoom duñu doxalee noonu. Te Ousmane Sonko da doon forcer. Dëkk dafay am yoon. Munoo xëy un bon jour rek nga tente bâche sa buntu kër. Da nga war a am autorisation mairie wala ci préfet. Donc kuy def meeting da ngay am autorisation. Mais Ousmane Sonko da doon jékki-jékki rek taal otom Parcelles, Golf, Grand Yoff. Loolu c'était pas normal. Et puis nit ñi buñ ko tere woon loolu, mu ñëw mu victimiser wu, mu ne ñu ngi may dóor, ñu ngi may lii. Non, suba suba na am benn opposant bu bees bi jéem a def noonu, dañ koy dóor. Yoon dëgg, Yàlla dëgg la bëgg. État de droit, état de droit la. Yéen fu ngeen toog ni yéen a doon wax waxu sàcc. Ousmane Sonko nous parlait de Mamour Diallo, sàcc na 94 milliards. Maintenant il est le premier ministre depuis 6 mois.
Na jox dossier bi DIC. DIC lu muy xaar pour convoquer Mamour Diallo? Yéen toogoon ngeen fi ne Alioune Sall sàcc na sunu 6000 milliards, ba nit ku ne Alioune Sall war na la jox 400 000. Premier ministre mooy Ousmane Sonko, président mooy Bassirou Diomaye Faye. Vous avez tous les dossiers qui vont montrer que Alioune Sall, xaalis bi mu sàcc, fii la ko dugal.
Léegi bàyyi ma wax, léegi bàyyi.
Xaaral, xaaral, je termine, je termine, s'il te plaît. Convoqué leen Alioune Sall, nañ ñëw na leeral 6000 milliards yi mu sàcc, fu mu ko dugal. Qu'on se dise la vérité. Vous avez parlé depuis l'autre jour, sàcc nañu, sàcc nañu, sàcc nañu. Kan lañ ci convoqué gum pour sàcc? Convoqué wuñu kenn. Benn Lat Diop la ñu convoqué. Lat Diop bi ñu convoqué, convoqué wuñ ko parce que sàcc na alal réew mi. Dañoo convoqué Lat Diop parce que benn nit a jóge fële ne Lat Diop am na kër France, Lat Diop da ma doon jox xaalis. Et où sont ses preuves? Amul preuve. Gis nga, xam nga, gis nga, bu ñu bëggee Sénégal avancé, dañu wax dëgg. Man boo gisee fan yëpp ma raar, waxuma ci politique bi, parce que comme Sénégal yu ci ëpp ñoo jékki-jékki ne Sonko la ak Diomaye ñoo nar a defar Sénégal, te man mu leeroon ma leer nañ ñu ku dul Sonko ak Diomaye sax mënul defar Sénégal. Moo tax ma maye patt bi. Te ñoom jamono jii ñi ko faloon ñoo toog di rëccu, muy marchand ambulant yi, muy booy cak-cak yi, muy booy yi nga xam ne ay ferrailleur lañu, muy booy yi nga xam ne ay nappkat lañu, ñoo doon toog naan suñu géej gi jaay nañ ko. Macky Sall jaay na géej bi tubaab bi. Waa, jaay na géej bi tubaab bi. Da nga dégg gum jël nañu géej bi, nanguwaat nañ ko si tubaab bi? Jaay nañu autoroute à péage bi tubaab bi. Da nga gis benn tubaab dafa gum valise am ne génnal réew mi? Da nga non, attends, il faut qu'on se respecte.
Ok, léegi
Xaaral, fii laay daanale. Maa ngi gis benn boy di wax te patriote la, jékki-jékki dem Grand Théâtre, film fa ay oto yi nga xamante ne andi nañ ko, naan booy bu leen jël gaal gi, Sénégal gañ koy liggéey, oto yee ngi nii, oto yee ngi nii. Ñaata taxi la fa président Macky Sall def? Ñaata bus la fa président Macky Sall def? Te yéen da ngeen doon toog du ngeen naan booy
Da ngay waaw, même mën naa wax.
Waxal, maa ngi lay déglu.
Ok, gis nga Kaliphone.
Naam.
Nit ku la respecté la.
Man it de, même chose.
Waaye gis nga, dafa am ñaari mbir. Tey sax bëggoon naa la woon ne la kañ dem lekk ji. Wax dëgg Yàlla, tey ñoom invité ñu toog waxtaan, mais gis nga, naa la xamal benn affaire. Sama waay, gis nga, doomu aadama buy wax, damay bëgg nit ku muy wax loo xamee ni c'est cohérent.
Mais li ma wax fi cohérent na tamit, frère.
Bàyyi ma wax la rek, bàyyi ma wax la rek.
Maa ngi lay déglu.
Gis nga, man jàpp naa ne bokkoo ñi nga xamee ne dañ leen di fay ñuy wax.
Déedéet.
Man jàpp naa ne nag, yaakaar naa ne booy wax da ngay wax ak sa akullaahi taala booy wax.
Moom laay def nii de.
Mais man dafa am ñaar yu may jàpp. Li may jàpp mooy boo waxee ni ngay waxee nii, kon damay jàpp ne yow xamoo dara ci politique.
Yow yaa fàtte, foog naa Sénégal. Man Sénégal laa nekkoon, frère.
Bàyyi ma wax la rek, da ngaa wax.
Non, Sénégal laa nekkoon. Yow foog naa ne yow actualité politique Sénégal ndek xamoo si dara.
Non, bàyyi ma wax la rek, bàyyi ma wax la.
Yow ay Ousmane Tounkara ngay dégg rek ñu lay informé.
Non, da ngaa wuy ma, Ousmane Tounkara bi ngay wax. Wallahi la azim, dama koy déglu. Képp kuy patriote dama lay seetaan. Yow mii dama lay seetaan. Képp ku nekk sama noonu sax dama lay seetaan, déglu li ngay wax, dem sama yoon. Mais dama am ñaari mbir yoo xam ne dama koy wax. Dafa am loo xamee ne boo koy xeex démb wala nga nangu ko démb, tey bu ñëwee nangu ko nangu tey. Loolu mooy nit ku jub, nit ku dëggu, nit ku sincère. Gis nga Kaliphone, man mënumaa tere la yow ni ngeen di doxee, ngeen yaakaar ne tey kuñ wax rek comme ça li nga wax léegi nii, yaa ngi ne nañu woo tey Aliou Sall, nga jékki-jékki ne nañu woo diw, nañu woo diw. Loolu nga wax. Léegi kay ma wax la ñaari mbir. Léegi ñu woo ñooñu, ñaar ñooñu ñuy woo, dafa am ñaari mbir yoo xam ne ciy nekk. Nit bu fekkee ne da nga dem ba nga xam ne da ngay wax da ngay woo diw, da nga yaakaar dañuy jël nit rek jël ko rek nekk kànjam? Jamais de la vie. C'est-à-dire nekku ne dañuy jël tey par exemple ñu xool tey diw ne diw mii de, wax dëgg Yàlla, tey dañ koy jàpp tëj ko ci kaso bi noonu te defu dara, juge ko woo, jël ko yóbbu ko def ko mandat de dépôt. Loolu amatul. Kaliphone, mënuñoo jël Aliou Sall ak lu ñu wax ci moom, lu ñu wax ci moom. Ah, ok, d'accord. Non, y a pas de problème.
Xaar, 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 ma nekk di yégaale sax. Waxal, waxal, ma nekk di yégaale rek, c'est bon.
Waaw, gis nga tey lépp lu ñuy wax ci nit, lépp lu ñuy wax ci nit, Aliou Sall mi nga wax noonu, lu tax ñu jékki-jékki woo ko? Ousmane Sonko ak lu mu doon ministre ci àdduna, am na loo xam ne amul droit am te du ko def. Ba Bassirou Diomaye Faye ak lépp lu mu doon président, am na fu muy jaar te loolu la wax. Gis nga, ñun duñ jël Aliou Sall rek ne lii, déedéet, dañ koy jébbal yoon. Te boo seetee suñu ministre de la justice keroog bi ñuy wax, bu ko Ousmane Sonko na ko waxal, lan lay wax? Day wax ne waaw, li ma gis de nii la demee, waaye nag ak lu mu mënti demee, ñoom ñëpp kenn ku nekk da ngaa innocent ba fekkee ne tey juge bi wax na la dara ne la ah, yow mii de def nga tant Que ñoom defuñu, kenn mënu leen a wax ne def nañ wala defuñu. Ñoom soupçon ne def nañ. Donc Aliou Sall kenn mënu koo woo, Mamour Diallo kenn mënu koo woo gum. Nañ jël dossier yi jébbal ko. Mais da nga yaakaar ne yow da ngay jékki-jékki wax ne lii na am rek ñu am. Non, ñun doxewuñ noonu. Yéen nag da ngeen a tàmm di doxee noonu. Doxee noonu mooy yéen xamu leen tey ne xaaral ma tey lii droit la, xamu leen droit, xamu leen dara. Xam ngeen droit sax, da ngeen xam jalgati te da ngeen tàmm jalgati. Nit ki nag bu tàmmee jalgati day dem ba nga xamee ne tey nit ki bu fekkee ne def na lu yoon du ko comprendre. Loolu nag dama leen koy nangul, mais nag bëgg cohérent buy wax, bañ doon nit koo xam ne day wax ak parparloo, te li muy wax mu teg ko ci yoon. Buñ tappee Google jamono jii sa te ñi ñuy seetaan laay wax. Gis nga moom, gis nga tey Californie foo leen ko déggee muy wax, bu waxee yomb na, wala muy Californie wala Mouhamed wala ku mu mënti doon muy wax, jël leen ngeen tappee li muy wax, di ngeen gis Google directement dëgg la wala du dëgg. Loolu rek moo ci am, parce que li fi am mooy manipulation bi moo fi bari. Sénégalais man léegi nag li may wax ba nga tontee ci loolu, man sénégalais laay wax. Gis nga kenn ku nekk ci ñun, man su ma neexoon tey fii laay, c'est-à-dire du ma wax si wàllu politique, sama yoon nekku ci lenn. Moom moomu di wax moom muy Californie la même chose. Yéen nag yéen a fi nekk di dund dund koo xam ne kenn ku nekk ci ñun soo neex nga jàpp fi la neex, yéenay dund ci la neex, yéenay dund ci naqar bi, yéenay dund ci lépp. Bu leen kenn, muy Mouhamed, muy ku mu mënti doon, bu mu leen a influencé, wax leen loo xam ne ni nekkut ba ngeen yëy seen bopp yi ngeen dem votel ñi nga xamee ni wallahi azim 12 ans ñoo ngi fi nekk te defuñ fi dara. Billahi da ngeen loru, barke alquran da ngeen loru. Gis nga ñii fi nekk nii muy ñoom Ousmane Sonko, wallahi azim 6 mois lañ fi def. Nit ki may ko sens bi nga koy may mooy xool leen ko, jox leen ko majorité, ne ko léegi nit, xam nga nit boo ko joxee pistolet, jox ko bal, ne ko tiireel, jàngal ko tiire ba mu mën a tiire, ne ko tiireel, mu ne muy tiire di demee à gauche à droite. Bu ñu prochaine élection jarul wax na leen dindi, ñoom ñëpp xam ne duñu wax xatu dëgg. Loolu mooy dëgg. Mais nit koo xam ne joxoo ko sens, joxoo ko dara, jël jox ko exécutif, mais yow législatif bi joxoo ko ko ba pare nag jékki-jékki ne léegi il faut que mu doxal, du mën a doxal, parce que ñi nekk ci assemblée bi, li ñu koy def mooy dañ koy xoj ba du mën a def dara, lu mu bëgg a jàll duñ ko jàllale. Kon damay ñaan képp koo xam ne yaa ngi sénégalais di souffrir, am na ñoo xam ne dund nañ li ñuy dund ba pare, am nañ seen xaalis, ñi ngi ci réew ma, ñi ngi France. Téléphone mii di wax ak yéen mi ngi France, mi ngi dund dundam de, mi ngi lekk te xool ko, mi ngi ne nee na mi ngi doog a ñëw, daa génnoon dem lekk ji wala naan ji, yor otom bu rafet. Déglu mu wax la, day dox lu ko def, fii lay toog nag seddaay bi. Xoolal mi ngi ne sànq maa ngi dégg muy wax ah temps yi dafa sedd de, mi ngi ci seddaay bi, mi ngi neex, xool mi ngi toog fi mu toog. Yéen nag yéen nekk foofu, mu leen di wax loolu loo xamee ne li mu leen di wax ne wallaahi azim li muy wax noonu bu paree du tee mi ngi lekk lekkam bu neex, yéen a fay.
Jabar Ousmane Sonko, réew mi ngi métti, mu ngi dem ay Màkka.
Dañ koy tere.
Man ginaar laa lekk. Jabar Ousmane Sonko mu ngi bàyyi sénégalais ñu ngi xiif, moom mu ngi dem Màkka.
Ah.
Ah déet, xam nga Mohamed, mun nga def sa promotion, mais Mohamed, je te dis quoi, attends, je te dis leen.
Jabar Macky Sall, jabar Macky Sall lu def?
Waa dañuy waxtaan.
Yéen barke Rasulillah.
Mohamed, gis nga ni ma neutre fan yii yëpp ci politique, munoon nga ma bàyyi sama ruq rek bañ ma woo si fii.
Bilaay doo mënoo neutre de, mënoo neutre.
Billaay non, xaar ma wax la, xaar ma wax la. Boo xoolee Kaliphone, ça fait presque ay mois waxul si waxu domaine ay APR, voté leen APR wala leen. Yéen seen bopp seetlu ngeen loolu. Dama toog jàpp sama njàmbur. Am na lu tax.
Yow da ngaa ñemee wax voté leen APR te nga xam APR.
Mais lu ma si ragal te yéen ngeen bëgg taxaw fii naan Ousmane Sonko jox leen majorité assemblée nationale, bu ñu leen joxee majorité assemblée nationale.
Damaa yaakaar ne Kaliphone du wax.
Ma ne Pastef bu ñu leen joxee majorité assemblée nationale, booy dinañ dóor seen loxo si ëkk.
Ay dimbale leen ma li muy wax nii ngir Yàlla ak yonent bi, wuyu leen ma, jël leen ko, jël leen ko, après ñu baal ko nag ngir Yàlla ak yonent bi. Yow dañ la baate sama waa ji.
Dam la ni ma wax la leen. Dinaa jël nit ñi après dinañ yëg, dinañ wax seen xalaat. Mohamed, dañuy waxtaan. Mohamed, waaw Mohamed, kaay danga may may léegi. Gis nga dama dem ba toog naru moon live, mais yaa ma permettre, bu la neex nga jël siège nga toog.
Man de naru moon live, billahi wallahi taala, dama doon dem ñëw sa live ñëw déglu la.
Man mii non, daa am ñu ma doon woo, di ma doon woo Californie nekk foo nekk, mbaa jàmm la, ma waxoon leen rek maa ngi si jàmm, mais yaa ma andi débat politique. Mais dama la bëgg yëgal leen Mohamed, gis nga nit ñi ba ñuy rey seen bopp, di génn di taal, di lakk ji ay bus, mu jaral leen ñu ne ay rebelle lañu, ay reykatu nit. Xam nga lu waral loolu?
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Non, t'as pas compris sama question.
Wax ko mu leer de, la ngay wax nii.
Dam la ni lu mu jaraloon nit ki ba ñu koy pousser sax dina rebelle la wala dëmm la, mu jaral ko ko. Xaw ma ndax comprendre nga ma.
Ok, da ngay wax wax ju leer parce que li ngay wax ni day.
Man li ma wax lu leer la, yaa dégluwul. Dam la ni.
Ñi sax ñi bind nii li ngay wax leerul.
Mais yaa dégluwul. Boo ma dégloo dina leer, parce que man mii di wax xam naa li ma wax leer na. Li mu jaraloon yenn nit ñi ñu wax leen projet am na, projet am na, mu jaraloon leen ñii di taal, ñii di lakk, ñii ñu dem ba di leen accuser ay rebelle, ñu nangu ne waaw ay rebelle lañu, parce que projet, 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 parce que dañ leen gëmloo woon ni que bu ngeen fi jëlee Macky Sall ak njabootam, ngeen ne alhamdulilahi rabbil alamin, seen dundu daal di changé. Waaw, déglu ma rek.
6 mois.
Waaw, danga may déglu s'il te plaît.
Waaw.
Dam la ni boo gisee nit ñi doon rey seen bopp, mu jaral leen ñuy xeex di raak, parce que li ñuy dund Sénégal métti na leen. Benn Ousmane Sonko ñëw gëmloo leen ne bés bu ngeen ñu faloo, seen dund gii dina changé, dootu leen ñee ñi nekk Europe, benn gaal dootul jóge Sénégal di dem Europe. Yàgg nañ ko wax non. Ñu ne beneen bépp immigré bu nekkoon Sénégal di nga ñibbisi. Loolu lañ doon dugal suñu nopp. Billahi, ñu ne ñu lan mooy l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, mooy politique bu fi amoon dootu fi am, mooy ànd nañu, campagne nañu, gagné nañu, ñooy nguuru. Déedéet, loolu day jeex. Ñun ñooy def politique bu wësta am, mooy ñun ñi ñoo ànd falu, mais bu ñuy fal dañuy ne da ngeen di déposer seen CV. Même sénégalais de la diaspora bi nga xamante ne mu ngi France wala Amérique wala Japon, déposer sa CV, ñu xool lan nga mën ak loo mënut, ñu woola nga jóge France ñëw liggéey si. Mais defuñu ko. Ba un ba ñu faloo, danoo jëli ji Nit Dof. Nit Dof ñëpp xam nañ ne dafa nekkoon ci xeex bi. Ba ñu faloo, ñu jëli ji Kilifa bu Y'en a marre. Ba ñu faloo, ñu jëli ji Dame Mbodj. Mais da may may tuuti. Non, xaaral tuuti. Waaw, mais kii kenn mënul débat ak moom parce que du bëgg a déglu.
Non, mais kaay ma wax la, xam Kaliphone, kaay ma wax la.
Mais am nga nu temps. Bu ma waxee li may wax ni, boo ma daggee day yàq sama kii. Après am nga parole, s'il te plaît. Parce que nit da nga koy jàpp si kàddoom démb bu utee kàddoom tey. Parce que mooy li ma lay wax nii, c'est leur dit. Ñoo ne sénégalais yi tànn leen ñu ñii nga xam ne ñooy système bi, ñoom ñëpp dañ leen fii dégager. Ñun bu ñu faloo dañuy andi deret bu bees.
Da ngay
Waaw, xaaral tuuti. Système bi, Mimi Touré mooy yaay système bi. Mame Boye Diao mu ngi nii, mu ngi si 12 ans président Macky Sall. Démb mu ngi noonu di ànd ak Ousmane Sonko te neewu leen.
Astaghfirullah.
La mooy astafirullah? Mais Mame Boye Diao géré fi domaine, téye fi ay milliards. Mame Boye Diao nekkoon fi CDC, téye fi ay milliards. Mu ngi nii dem na fekk ñoom Ousmane Sonko. Ana lu ñu waxoon ci changement? Ay nit yu nekkoon ci Macky Sall, ñoom ñoo nar a nekkaat ci Ousmane Sonko. Ana changement bi? Ana ñi doon rey seen bopp tey, lan la ñu gis ci changement? Ñii ba ñuy, attends, dama ni xaaral, dama ni booy yi ba ñuy xeex changement, parce que gis nañu seen papa yi ñu ngi jënd saaku ceeb à 23 000, ñu yaakaar ne Ousmane Sonko bu ñëwee saaku ceeb dina nekk 10 000 wala 15 000. Xaaral tuuti. Léegi Mohamed, noppi naa. Boo paree 10 minutes may ma ma wax, parce que yow li may wax du la arrangé.
10 minutes, 5 minutes ngay wax, man wax 5 minutes mu jeex.
Léegi waxal, bisimilah, jëlal temps bi, léegi waxal.
Téléphone, da ngay wax léegi benn wax, da ngaa tudd ñaari nit. Téléphone, man xam nga lan laa d'accord. Man d'accord mu woon ñoom Ousmane Sonko doon def, c'est-à-dire d'accord ci tey ñi nga xamee ne d'accord woon yéen ñi seen genre yi, ñi nga xamee ne dañoo nekk ñoo xam ne bi ñu doon xeex xeexuñu, bi ñuy rey nit ñi, ñoom Fulbert Samb tey mi ngi ni jabaram dee na, c'est-à-dire bi ñu la rey ñooñu ñëpp kenn waxut, bi ñu jàppee ci sàcc sénégalais yi kenn waxut, amul kenn ñu jàpp nit ñi tëj ay ñaar junni nit ñëpp ñu dugal leen ci kaso bi, kenn waxut. Kon bu ñu demee ba loolu am tey, dafa am ñaari mbir yoo xam ne dafa am. Bi loolu yëpp amee tey, ngeen bëgg ne léegi nag ñooñu nga xam ne dañ doon jàpp, muy télévision yi, mooy Soleil yi, muy ñëpp, tey ñoom Imaam Ndaw ñi génn àddina tegul leen ci benn yoon, ñu ñëpp tey ñu rey leen, dugal leen ci kaso yi, yooyu yëpp ñu def ko. Tey ngeen bëgg ne affaire yi commencé na léegi, nañ jël ñooñu, ñeneen ñi nga xam ne ànduñu woon ñun. Léegi yow ki àndul ak yow ngay jël teg ko ci benn place ne ko kaay liggéeyal ma. Yow kooku moo lay njëkk yàqal. Ki nga xam ne daf laa bañ, bëggul nga falu, léegi nga falu nga ne ah déedéet, xaaral ma jël tey Kaliphone mi nga xam ne falu loolu ak man, def na le tout bañ maa yàqal ma, kaay ma jël ko teg ko ci place bii ne ko doxalal, barke salaatul fàtte da lay rey. Loolu kenn du ko def. Donc nag c'est normal ñi jël ñi nga xam ne dañ doon xeex, muy ñi nga tudd léegi nii. Donc nag Nit Dof bi nga tudd ak Kilifa bi nga tudd moo ma gënal 15 yoon tey Kaliphone, parce que Kaliphone faral na la ñun. Donc ñoom ñi jël leen teg leen foofu moo ma gënal wóoral, même bu fekkee ne mu ñëw moo ma gënaloon wóoral junni yoon ne ñii duñ ma yàqal, parce que ñi dañoo see dugg ci kaso, ñii ñi tëj leen. Loolu mooy lii dëgg. Benn nit looy def da ngay def lu cohérent. Kaliphone, Gis nga, xam nga lan moo bon ci doomu aadama? Nit ku naa fekk. Man de, wax dëgg Yàlla, bëgguma ko. Te nit booy dox Californie, gis nga yow, bu ñëpp doon naan bañ, boo nekkee ci dëgg ma faral la. Barke salaatul faatiha, man noonu laay demee ak sama nit.